Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, nu yëpp lislaam, te di leen jégglu te di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal barkeb alquraanu karim te saxal ñu ci mbégam ak bëggam. Di jégglu sun borom suñu diggante ak yéen, li nu yëg ak li nu yëgul. Di wax ni nanu gën a doyloo alquraanul karim te gën koo jàpp. Wallaahi lu yëngu bi bari bari ci alxuraan rekk la ñuy mujj. Kon nañ ko gën a fonk te gën koo jàpp te bañ a yàkkamte suñuy mbir, ndax ni jamono demee ab jullit day moytu ay fétiche, ab jullit day moytu loo xamante ni bii lu suñ borom gërëmul la. Te alxuraanul karim day bawul dara, xañ na nit ki moo dul xam ni mu koy jëfandikoo, wala nit ki nga xamante ni bii jox nañ ko alxuraan, xañ na yaramam moo taq-taq goo xamante ni bii, wala bàkkaar yu bari, wala mu dëkkee def ak ay sobe, sobe su bari ci yaramam ba bu ko laalee alxuraan ja yàqu, ndax alxuraan dafa sensible. Am na ñoo xam ne rab mooy yàq seen mbir, tey boo leen joxoon saafara balaa génn saafara sa yàqu, wala boo leen joxee dara ne bu àggee nga def ko saafara, bu ko defee bu ñëwee rab saw si. Loolu mooy waral nga jëflanteeg nit ki lam doon wër gisu ko, yaramam dafa taq wala mbari bàkkaar. Moo tax na ne moytu yi nga xamante ni bii xeeti bàkkaar la wala sobe, ab jullit nay moytu sobe. Sobe moom na ko jullit bu nekk di moytu, muy mag di ndaw. Mbokk yi, tey ñu indi leen secret boo xamante ni bii secret bu doy waar lool la ci wàllu am-am. La xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakinna aksara naas la yaalamoon. Kooku mën nañ ci wax fii ba suba te duñ ci deltuwaat gannaaw, ndax la xalqu samaawaati dafa man lu baree baree bare ci wàllu ubbikay ak maye xaalis. Wallahi wal quraani am nañ ci secret kalpe boo xamante ni bii da nga koy liggéey, bind ko ci aw fooy, mu ànd ak xaatim ba muy àndal. Ci kàttanuk suñu borom doo tàggoog xaalis mukk. Kalpe bi moom du ñàkk xaalis mukk. Saa boo xëyee ci kàttanuk suñu borom, kalpe bi moom gën gaa gàtt 10 000 dañu dem wala 5000 ci kàttanuk suñu borom subhaanahu wa taala. Ba doon secret xaalis yoo xam ne mi ngi fii ñu garde incha allah. Waaye dinañ présenté sunguf bi nga xamante ni bii yittewoo ngeen ko yéen ñi nga xam ne yéenay jaay, te may wax ni lépp lay bañ mu jar boo ko sunguf bi daal bu ko laalee di nga ko jaay. Moo xam borom place la, moo xam borom taabul la. Sunguf bi képp koo xam ne am nga ko, lépp looy bañ mu jar bu mu ko laal ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, yow mi nga xam ne yaa bëgg sunguf bi, mën ngaa woote ci numéro bii di affiché. Bu fekkente ni mënoo ñëw, da ngay dugal 17 000 francs ñu paasal ci yóbbante bi mu fekk la fi nga nekk. Bu fekkente ne mën ngaa ñëw, boo dikkee ñu jox la ko ci 15 000 francs. Sayful aada bi, ndomba sayful aada bi ni wax samp nit mi ngi fi, deru kundu bee tam mi ngi fi ci kàttanu suñu borom, jaaro bee tam mi ngi fi. Càngaay yi nga xamante ne bii càngaay la ci xeetu wërsëg ak bayre ak mbooloo, façon bu nekk mi ngi fi ci kàttanu suñu borom. Sëñ Ousmane Sow maa ngi lay nuyu bu baax, Yàlla dogal na tey ñëwoon na fi moom itam tubaarkàlla. Sëñ Alaaji Ngom maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sëñ Murit Ba nu ngi lay nuyu di la siyaara bu baax a baax ak mboolem soppe yépp. Di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawféex fu mën a nekk muy réew mi ak bitim réew, ndax ay kilifa rek ñoo nekk ci seen bi di ko déglu. Waaye di leen wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a topp sunu liggéey ci YouTube bi, na ngeen enregistré numéro bii nga xam ne moom ngeen jàkkaarlool ci écran bi, ngeen envoyé ci vocal, ñu yónnee leen lien bi nga xamante ni bii mooy lien seen Khelcom TV officiel bi nga xam ni si la ñuy defee secret yu baree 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 bari. Képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci liggéey bi, na nga enregistré numéro bi, nga yónnee ñu vocal, incha allahu rabbi ñu yónnee la lien bi nga mën a abonné ci Khelcom TV officiel, nga xamante ni bii chaîne la boo xamante ni bii dañ fay jàllale xam-xam yoo xam ne c'est spécial ci wàllu secret xaalis ak ubbi kook seet ak façon bu nekk. Incha allahu rabbi ñu ngi leen ciy xaar, da ci sàkku seen doole tam, ndax sunu seen mbégte mooy sunu yitte incha allahu rabbi. Waaye ñaanal ñëpp jàmm rek, di wax ni secret bii nga xam ne moom la leen indil lu doy waar la. Yéen ñi nga xamante tam bëgg ngeen li ñuy wax njaqul gujaa bi, njaqul gujaa bi moom loolu dafa yéeme ci wàllu may alal ak mbooloo ak bayre. Kooku kéemaanuk suñu borom la.
Képp koo xam bëgg ko daal, na nga jokkoo ak ñun insha allahu rabbi. Ak yow mi nga xam ne yaa bëgg lu mel ni wàllum këyit wala place, wala ki nga xam ne rab da ko sonal, ak xeeti yi nga xam ne jëm ci wàllum ñaan Yàlla wala xeeti noob. Mbokk yi, la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakinna aksara naas la ya'lamuun. Da nga koy bind, waaye nag nin koy bindee mooy faatixa lay àndal. Baada kulli aaya faatixa, aaya bu nekk nga dugal ci la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakinna aksara naas la ya'lamuun, ba faatixa ba jeex. Aaya faatixa yi, aaya bu nekk da nga ci dugal aaya la xalqu bii ngay jàkkaar lool, muy la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakinna aksara naas la ya'lamuun, nga dugal ko ci biir aaya faatixa yépp ba faatixa bi jeex. Nga def ko noonu ba am 92 faatixa yoo xam ni yépp aaya yi danga ciy dugal la xalqu samaawaati. Boo noppee mbokk mi, nga def ko saafara. Demal ci marché bi ñuy jaay, nga jënd fa timiñ timiñ, su nga fa timiñ timiñ ak waswasoor ak sungufu dugóor, nga boole ñett sunguf yi nga def ko ci saafara bi. Wallaahi wal quraan, yow mi nga xam da nga tëju rik rek, na nga ko jëfandikoo. Boo ko mënee liggéey, na nga ko liggéey. Boo ko mën nga wut ku la ko liggéeyal, jar na ko. Boo ko laalee di nga xam ne laal nga lu rëy, lu am doole lool ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, ci ubbiku, ci xaalis ak ci bayre. Yal na saa borom subhaanahu wa taala defal leen ci am ndimbalam, defal leen ci mbootum barkeb aaya bi, barkeb Seydina Muhammad, defal leen ci lokay seen jort. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu liggéey bi ak ànd ngeen ñu ànd ak kóolite gi. Di ñaan suñu borom mu defal leen ci barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.